Waaw, li ma andi mooy rek li nga xamante ne nii tey moom la suma mag bëgg bëgg fu mu nekk ci àdduna ma fekk ko fa defal ko ko, muy Baye Aziz. Ñu nekk ay deretu Géejawaay, nekk ay doomu Géejawaay. Moo tax ci biir way bi ma pare nag man leen mënoo leen am ku ma ëpp, waaye man mënumaa ëpp ku ba am Baye ëpp ku ëpp Baye Ndiaye ak Aziz. Moo tax ñu war cee mën a gën a jàpp nag.
Waxoon nga ko Ciss.
Waxoon nga ko Ciss.
Wax naa leen ko Ciss, waxaat naa leen ko fii. Parce que ñoom man damaa amul lu dul ñoom. Te ñoom it mënuñoo am ku ma ëpp. Voilà, buñ ci jàppee rek. Képp kuy téye micro Sénégal fii, ñu may bàyyi xel bu baax. Mais dinañ gën a xam ne affaire yi ma nga Géejawaay.
Képp kuy téye micro yeggale woon.
Bàyyuma kenn.
Ah.
Non, bàyyuma kenn. Bàyyuma kenn. Bàyyuma kenn. Waxuma nag ak booy yi, mag ñee tax may wax. Voilà.
Ah.
Mag ñi de mooy.
Non, waaw, parce que léegi boo waxee ñu ni waaw, léegi yaay seen baay dafa yomb. Yaay sama doom, yaay sama nangam. Man du ma booyu kenn, du ma doomu kenn. Waaw, woykat yi nag laay waxal. Voilà, noonu la demee.
Ñi mën a way quoi.
Waaw, mais xam ngeen ni fii bi ma ñëwee daa yëngu.
Waaw, yëngal ko.
Waaw, noonu demee.
Non, Cissé la njëkk a.
Wayu làmbu. Actualité. Way wu yeete ci mbooy ma jaaga la nekk. Loolu Yàlla moo ko dogal.
Parce que gis nañ boo defee prestation plein bac sa son. Boo paree da nga acapella loo xam ne ku mënul woy doo ko def.
Far foos noonu la demee. Te sax damaa sonn. Bi may ñëw fi damaa sonn ndax dem damaa fanaan soirée, tëggi mariage, fanaan soirée. Su ma jógee fii dama koy defaat. Waaw, kon nag ma bëgg rek ñu xam ni coow li daal bu ci Baye Ndiaye jàppee ak Aziz, léegi mu féete côté.
Mais li tax mbooy ne du doomu kenn wala du booyu kenn, te fii dañuy gis diw sama fils la, nangam nangam, ñu di ko nangu, li tax yow du?
Waaw, man nag damaa man moom damaa parewul pour doon doomu kenn ak rakku kenn wala booyu kenn. Mbooy ma jaaga mbooyu Géejawaay la, mbooyu banlieue bi. Dafa yomb léegi waykat taxaw ak yooyu dafay affaire di wéeru ak yooyu, man du ma daw làqu. Bu nee prix nga jóge Géejawaay daw làqu ci Nord Foire wala Ouest Foire. Bu neexee ngeen Géejawaay nga dëkk. Benn waykatam Géejawaay muy mbooy ma jaaga, ma waxaat ko mu leer.
Ah.
Non, loolu moom moo am.
Kon yow looloo tax gisuñu la ci 40 ans yi, kon anniversaire booy bi am ci.
Non, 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 non.
Ñu invité ñëpp. Ñàkk a doon booy kenn moo tax gisuñu la.
Non, doonoo booy kenn daal en tout cas. Waaw, na leer. Kontaan naa bu baax a baax. Waaw, incha Allah. Jaajëf.
Dagg lu yëf yi de.
Ñu ngi Thiès, waaye bu ñëwee Thiès du ñàkk ñu waxtaan ci li nga xamante ni moo di showbiz. Sidi Ka ci lan la nekk? Gis nañ temps yi Ibra Naajo génn, nee na Gembe xale yi fi nekk moom mooy seen baay. Yow da ngaa bokk ci doom yi wala da ngaa bokk ci nu ko demee noonu?
Non, booy xam nañ ñoom man maa leen njablu. Ibra boo demee ne ko kan moo la njablu, naan Sidika moo ma njablu. Booy yëpp man samay booy lañ. Moo tax man dama bokk ci loo boobu noonu. Ñoom seen biir la quoi, mais man damaa beru, maay chef. Damaa beru, ñoom ñoo may waxal quoi. Seen maam laa man.
Non, non, Ibra Naajo ne mooy seen baay, ngeen yow yaay seen maam.
Déggul ndax game bi ñoom ñëpp laa dama leen bàyyi ñuy pëti pëti ba pare rek, après ma ñëw. Man maay seen maam, dama leen bàyyi ñu dem liggéey ñëw taxaw.
Mais nee na ku ñeme wala ku wóolu sa bopp na nga ko fekk Almadi, te li muy def Almadi waykat yu mag yi sax defuñu ko Almadi.
Waaw, moom xam nga li nekk ci xolam rek la wax, te Naajo dafa nekk koo xam ne ku baax la. Moom dafa ñafe ba egsi fii, mais ñoom ñëpp laa wax, ñoom ñëpp ku ma ci taxawal di nga xam ne Sidika ñëw na. Loolu mooy important bi. Ku ma ci taxawal ak koo mënti doon, su ma taxawee wala ma yëg sa kaw seen nga xam ne ñëw na.
Ak booy ba njaaga mi nga xamante ni temps yi mooy summeeku.
Daa mel ni déggoo ma de, booy dañuy simb rek, dañuy simb rek, bàyyi leen ñuy simb rek ba pare rek, après man su ma ñëwee daal di effacer lu ñu def yëpp.
Mais musique sénégalaise ak ni nga xamante ni noonu lay demee, ñu gis ni artistes yu bari tendance la ñuy way, wayuñu loo xamante ni maanaam day continuer, dañuy génne benn son 2 fan 3 fan son bi daal di dee.
Waaw.
Est-ce que Sidi mi ngi bàyyi xel ni demain wala après demain war dafa liggéey loo xamante ni lu fiy des lay doon?
Non, man moom sama showbiz xam nga lan la. Man talent laay wër quoi, man talent laay jàng, même bu nekku ci man sax naa ko jéem a def ci man. Talent du fay. Man foofu laa nekk. Mais showbiz bi comme ni mu demee nii, lii mooy doxal showbiz. Gars yi faaw ñuy génn di xam nga di wax di classante pour affaire bi game bi mën a tàng. Mais ñoom ñëpp ku ci nekk ñu ñoo bokk ndey ak baay, mais bu xasee ba taxaw war a way moom wala nga war a def loo def, faaw nga yëngal kii. Mais daal talent moo ëpp solo. Mooy nit ki lépp looy def utal talent. Boo amee talent doo fay mukk ci àdduna. Talent boo ko amee doo fay.
Surtout mi ngi Subatel ba léegi wala dafa jóge Subatel?
Maa ngi Subatel ba tey, nekkuma Subatel. Maa ngi ci biir, maa ngi ci biti, maa ngi fépp.
Lu tax yaa ngi ci biir, yaa ngi ci biir? Sa contrat dafa jeex wala nu mu fa demee?
Contrat bi jeex na, mais ba tey maa ngi fa ndax Matar daf may jàppale, di ma dimbali, di ma jàppale ci lépp. Waaw, voilà.
Beaucoup Sidi.
Kontaan naa.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Ci lan la nekk? Parce que ça fait un bout de temps Sénégalais yi gisuñu la. Peut-être génn nga fi benn single, après mu loo nga daal di delluwaat jàpp sa ñàmm. Da ngay waaj album wala da nga voyagé woon?
Non, xam nga star la, te star léeg-léeg day lëlu tuuti, daal di liggéey, daal di ñëwaat.
Léegi damaa liggéey benn affaire, mi ngi génn léegi incha Allah.
Dafa am loo nekk di liggéey, mi ngi génn, wala dafa am album ngay préparé?
Yow laay tooñ. Bon, bref.
Gis ngeen am nañ ay jaaro.
Pour le moment defuma album, single lañ defar ba pare di ko waaj a génn.
Yëpp mi ngi nele da ngeen di mën jóg Dem xool ku nekk li nga
Nga xool caméra.
Waaw, single la enregistré man ak Bril, di ko waaj a génn.
bëgg.
Yow ak Bril.
Waaw, Bril moo def son bi.
Moo def son bi, ok. Mais tey ñu gis ni coowu Covid bi bari woon na trop. Ma dégg ñu ne Myrma bokk na ci artistes yi nga xamante ni peut-être lekk nañ ci xaalisu Covid beeg yooyu. Dañ la compaloon wala yow yaa demaloon jëli sa bopp?
Waaw, bañ a lekk, damaa lekk comme artiste yëpp.
Kan moo la compal?
Waa Sodav.
Am na yeneen également.
Waaw, yow bokkoo ci ñi Baba Abdou jox.
Kuy kooku?
Comme ni mu ko mën a waxee, xamaam bi
Xamoo Baba Abdou?
Luy loolu, gâteau la wala cake?
Visage bi.
Myrma, jërëjëf.
Sama njëlbéen wax rek laa lay wax. Nee naa la nit ki doom jàngaaniwul ndey jaay sëriñam. Te nit ki nee nañu boo ku njuluk sa jëkkër yekk sa doom. Te xale yi dañoo war a xool xale yi nag danañ màgg léeg-léeg tuur seen sànqalu yaay de. Am na xale yoo xam dañ leen di yar fu ñu leen war a yare. Ñu war a nekk doomu nit ku yiw, nit ku baax, nu judd rek changé. Yàlla da koy def. Wala ñu copier. Waaye nag ku ko defit, macha Allah, da nga ko gis. Ndax ndey yi dañoo sonn. Ndey dañoo sëy si kër baay yi. Ndey yi dañoo def loo xam ne te li am léegi amatul, amuloon ci ndey yi. Ndax ñoom bu méttee sax dañuy muñ. Ah, suñu sonnee dañuy muñ. Suñu amulee dañuy toog muñ. Kon tey jii buñ demee ba Yàlla doom màgg gis loolu, dafa war a laxasaayu, takk ndiggam, bañ a tuur sànqalu ndeyam.
Tey xaalisu Covid bi dégg naa lekk nga sa wàll. Te maman nag, wax dëgg Yàlla, nooy nekkee comédienne Thiès yëpp jox la bopp, xaalis rumba bàyyil maire bi, xaalis Covid bi lekk na ci. Ñaata nga ci lekk?
Tee nga maa dimbali, tee nga maa dimbali.
Dégg naa saa neex moo la compal.
Ay bàyyi ma teen koo bàyyi kooku, naan kooku lekkul dara, lekk kooku lekkul dara, macha Allah. Dama ne ñun xaar ñun dama ne artistes yi ñuy wax lekk nañ sax, ñun artistes yi nag wax dëgg Yàlla amuñu lu temps yooyu nen koy waddoo lamiñ boo noppee rafle. Dañ ñoo tëjoon nañu resté chez vous. Ah, ñi naan lekk nañu sax, man daal.
Kon maman lekkoo yow?
Man de lekkuma laalo.
Mais ak Covid bi ni mu demee woon, am ñu doon jël xaalis, ñu ne leen nañ ko séddale artistes yi, yéen jotoo leen ci seen nal.
Doy na waar daal.
Maman ko ma ko dugal lay bañ de.
Moo yey, moo yey.
Da ngaa lekk yow?
Ban xaalis?
Xaalis Covid.
Waaw, Covid bi moom, est-ce que am na ku lekkul Sénégal?
Non, man lekkuma.
Ah kay, am na ñu boo lekkul xaalis lekk nga ceeb.
Lekkuma ceeb.
Wala nga lekk dawlin.
Lekkuma.
Wala nga lekk suukar.
Mais dégg naa daal yéen waa Thiès yéen a lekk lépp. Yéen a lekk xaalis bi, yéen a jël ci suukar si, yéen a jël ci diwlin bi.
Waaw, mais sant Yàlla la, sant Yàlla la, alhamdulilah.